Diop de nee na ba fi yoon dang rek jollee ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Combat ay athlète dañuy ay combattant, dañuy poñante. Ay combattant ku ci nekk da ngay wane envie bi nekk ci yow. Envie bi nga bëgg, li nga bëgg a def da nga koy génnee wane ko ñu gis ko ci yow. Mais ñoom ñoo ñu taamal xeex, mais gis nañu ne Liss Ndiago def na ko.
Si waaw.
Mais bi mu ko defee loolu yëpp daf lay wan ni moom bëgg na daje ak Ada ci saasi. Parce que Liss buy wax ak Ada sax da ngay xool kanam gi. Day mel ni kuy bëgg a jooy parce que day bëgg li waaw xam nga. Loolu da lay wan ni envie bi quoi ak ñeme gi mu ñeme Ada. Waaw, tey dañ ko yab te maa ngi soog a gis Ada respecté ñi ko yab. Waaw, Ada de commencé na déggal ñi muy waxal de. Ñi koy conseillé commencé na leen a déggal de. Ndax tey ila non waxuma la tey sax dafa def maanaam yëfu man damaa jaaxle.
Parce que gis nañ ñu demoon ñëwaat.
Parce que man Liss bu ko provoqué ci loolu as da ko ci Ada da ko ciy fekki. Bi may tegaat bi ñuy tegaat image bi muy kaji leget bi yooyu yëpp c'était pour génnewaat liiw Ada orgueil am. Mais gis nañ ne c'est mi ngi garder calme am, mi ngi garder sérénité am. Combat la boo xam du yomb, ay xale koy bëree. Te lamb ji mën war naa mën a yokku lamb. War na mën a yokku lamb, war na mën a yóbbu lamb fu sori. Waaw, te lamb bi yi fi yóbbu woon lamb ci kaw fu sori, presse rek ko yóbbu woon ci fu sori. Kon ñun nag am nañu sas, am nañu charge boo xamante ne nii chance la ci ñun. Ñu war a mën a yóbbu làmb ci niveau bi nga xam ne foofu la ko paay yóbbu bàyyi ñun ñu yóbbu ko feneen. Te ñu ngi ci yoon bi parce que ñu ngi koy liggéey. Wax dëgg Yàlla ñu ñëpp gaa yëpp fii ay jàmbaar lañ. Loolu daal laa amoon lu ma lay wax.
Mais ci cadre bëre ñoom ñaar.
Ay ku wax ci bëre Ada Fass ak Liss Ndiago. Liss Ndiago mooy mbër bi bëre ci biir ci combat bi fu ko bëre fekk mu bëre. Liss bu doon dóor nga jàpp ko sax mu bàyyi dóor bi bëree ak yow. Ada Fass nag yaram bi foo ko laal ci yaram bi bëre la.
Boo leen doon jox 50-50 wala
50-50 laay jo lañ leen di joxe ci làmb ji ci bëre.
ci xeex.
Mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance. 50-50 en lutte. Bu fekkente ne dañuy dem en bagarre 60-40.
D'accord.
60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre.
Ñu dégg ko mu ne combat bi la gën a respecté ci biir combat mi ngi soog a bëre ak moroomam.
Ada wane na ko sax, man gis naa ne sax mi ngi koy wane ci face to face bi ah mi ngi wane ni combat bi fonk na ko.
Loolu lan lay tekki waa?
Mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jàdd droite. Da lay wan ni bugguma li may def, da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax. Mais champion la, ndaanaan la ci biir géew. Ci biir géew c'est un vrai sportif, c'est un vrai combattant, il a l'esprit d'un combattant ci biir géew. Waa 2S nii lañ mel, taj dañuy fay télé yi, gis ngeen lamp yeeg nii lañ mel.
Ah.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Non, bàyyi ko mu terminé garaawul.
Ci côté xeex Liss Ndiago mooy favori ci côté xeex.
Ah. D'accord.
Bu dee làmb ji dafa jeexee ci xeex. Non, kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori.
D'accord. Léegi actualité bala ngaa dem mooy Reug Reug Boy Niang. Ñu gis li ci am ndax mënuñoo wax ak yow.
Tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu trop, tooñ nañ ñu trop.
Ah.
Ni mel lii ñuy def baaxul. Làmb ñi koy yàq des fois ñu ngi ci biir làmb. Dafa neexut a wax. Tooñ nañ ñu trop. Am na yoo xamante ne ni dëgg la, liggéey la, yëfu feneen la. Mais ñun comprendre nañ de, am na yu bëri yu ñu xam yu nekk ci suuf. Am na yu des fois mbër ñun nag te yooyu sax ñun presse bi dañ ko war a bàyyee nëbb. Des fois mbër gaañuwul génn fi naan dafa gaañu, ñun ñoo koy nëbbal.
Dëgg la.
Léegi yooyu désormais bu weesoo bii nii, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Waaw, wóorul di ay bu non bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee.
Kon Reug Reug gaañuwul.
Waaw, léegi waaw boobu jàll na duñ ko yoolee.
Mais parce que avant blessure bi déggoon nañ ay coow.
Am problème. Maanaam daal blessure boo xamante avant blessure da nga yëg ni blessure day am.
Waaw. Ñëpp yëgoon nañ ko waaw.
Mu mel ni penalty yi téléphone góol jàppal fee laay dóor. Dafa am yoo xamante ne nii dañ ko war a dépasser. Man nag loolu CNG laa ciy wax. Merci. Malick Ngom ak ñi ko wër.
Makan Mbengue loo
Nan protéger làmb.
si.
Nan protéger làmb moo bi may wax dafa am solo. Xam nga lan mooy protection wu làmb? Gis ngeen kii Reug Reug fi mu nekk One Championship.
Duba.
Protéger nañu seen athlète.
Ah.
Ba tey jii bu waroon a am ko fight bu mu fight du dem bëri ji làmb. Man leer du leer na ma. Moo nekk UFC, moo nekk feneen ak feneen, ko am seen fight doo dem feneen. Mais pourquoi mbër war a am fight làmb war a dem ci diggante bi ñuy xalaat naan war na dem MMA, warul dem MMA, dafa war a dem def lii, war a def lee. Ba pare nañu bàyyi loolu, ñun ñu nekk ci làmb ñëw jëriñoo làmb ba làmb may ñu tur.
Waxuma mbër kese de, bari nañu, ñun ñëpp la.
Wax am na solo.
Bal làmb may ñu tur, ñu bëgg a wëlbatiku ñun xeex làmb. Te ñiy xeex làmb ci làmb la ñu soqi ko. Ñiy xeex làmb ci làmb la ñu nekk. Waxuma intellectuel yi toog di wax de. Li ma lay wax ni ay acte la yuy am ci biir làmb. Da ngay gis nit koo xamante ne commencé feetal un ku toll ni Zarko am combat, ñu fay ko 50 et quelques millions. Nga woo ko fay ko cachet boo xam ñemee taw ma koo wax ci télé bi. Cachet bu minime pour mu war a dem xeexi ji. Après bu demee xeex bu blessé, kan mooy yàqule? Nañ waxante dëgg. Li dal Zos bu daloon Zarko wala Ada Fass, kuy perte? Mais nañ waxante dëgg. Malick Ngom laay interpellé ci foofu, na protéger làmb. Nañ ko def mu serein, mu sérieux. Bu mbër bu jëlati cachet, amatul kii amatul kee, dootoo dem di xeexal kii que ce soit tant que sa carrière, sa combat passé wul. Parce que am na yoo xamante ne yàqal làmb la, te ñun ñu nekk ci biir làmb ñoo koy yàq. Je suis pas d'accord. Xamaa amaana nag waxati naa ko, coow li dina tàmbali, lu ne dinañ ma ko wax, mais man je parle pour l'intérêt de la lutte. Waxuma pour sama intérêt, aw ma ci benn njëriñ. Mbër bu jël cachet dem bëre wala bëre wa bëreewul, loolu aw ma ci benn njëriñ, jëriñu ma dara. Mais pour intérêt làmb, pour sunu mbër yi ñu mën leen a protéger. Beneen mbir bi, Zarko, force à toi, ñu ngi lay encourager, parce que àdduna dafa doy waar et l'erreur est humaine. Fii ku ne da ngay juum, mais nit bu juumee bu paree dañuy fàtte ni juum na. Fii ku nekk juum nga fii ci dëkk bii ñu nekk. Ci dëkk bii ñu nekk ku nekk juum nga fi. Ñu ànd ak yow baal la ko, gum nekk ak yow ci li nga bëgg. Zarko nag sunu doomu réew la.
Vu qu'il a demandé pardon.
Dafa demoon xeex ji moom ak keneen. Tey ji ay doomu Sénégal a ngi ci àll bi, ñu di leen di rey, di leen def yu metti te kenn du ko yëg. Di leen tëj ci kaso yi te kenn du ko yëg. Maroc ñaata doomu Sénégal la fa nekk ci kaso yi? Ak feneen ak feneen ak feneen. Suñu doomu réew def na erreur, kenn àndu ci ak moom. Tout le Sénégal dañoo ne Zarko c'est un dafa yabaate. D'accord nañ ñu def li mu def waru ko def. Mais bu loolu weesoo jeex na.
Toute faute avouée est moitié pardonnée.
Une faute avouée est à moitié pardonnée. Zarko wax na ni moom moo juum, juum na, mais buñ ko bëgg buñ ko rey. Ku ci nekk di génne ay secret lu nekk ñu bëgg ko defal Zarko, bëgg fee génne ay détails yoo xamante ni ay suli mbóot la. Te fii bu ñu suli woon mbóot yi mu gën a ñaaw. Man mbóot yi ma xam su ma ko génnee lépp, ah bàyyi ma bàyyi noonu ba beneen, dinaa joxe yeneen mbóot.
Waaw, bàyyi noonu ba beneen.
Tey dañ ko yab te maa ngi soog a gis Ada respecté ñi ko yab. Waa Ada de commencé na déggal ñi muy waxal de. Ñi koy conseillé commencé na leen a déggal de. Ndax tey il a non, waxuma la tey sax dafa def maanaam yëfu man damaa jaaxle.
Parce que gis nañ ñu demoon ñëwaat.
Parce que man Liss bu ko provoqué ci loolu as da ko ci Ada da ko ciy fekki. Bi may tegaat bi ñuy tegaat image bi muy kaji leget bi, yooyu yëpp c'était pour génnewaat liiw Ada orgueil am. Mais gis nañ ne c'est mi ngi garder calme, mi ngi garder sérénité. Combat la boo xam du yomb, ay xale koy bëree. Te lamb ji mën war naa mën a yokk lamb. War na mën a yokk lamb, war na mën a yóbbu lamb fu sori. Waaw, te lamb bi yi fi yóbbu woon lamb ci kaw fu sori, presse rek ko yóbbu woon ci fu sori. Kon ñun nag am nañu sas, am nañu charge boo xamante ne nii chance la ci ñun. Ñu war a mën a yóbbu làmb ci niveau bi nga xam ne foofu la ko paay yóbbu, bàyyi ñun ñu yóbbu ko feneen. Te ñu ngi ci yoon bi parce que ñu ngi koy liggéey. Wax dëgg yàlla ñu ñëpp gaa yëpp fii ay jàmbaar lañ. Loolu daal laa amoon lu ma lay wax.
Mais ci cadre bëre ñoom ñaar,
Ay ku wax ci bëre Ada Fass ak Liss Ndiago. Liss Ndiago mooy mbër bi bëre ci biir ci combat bi, fu ko bëre fekk mu bëre. Liss bu doon dóor nga jàpp ko sax mu bàyyi dóor bi bëree ak yow. Ada Fass nag yaram bi foo ko laal ci yaram bi bëre la.
boo leen doon jox 50-50 wala
50-50 laay jo lañ leen di joxe ci làmb ji ci bëre.
ci xeex.
Mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance. 50-50 en lutte. Bu fekkente ne dañuy dem en bagarre, 60-40.
D'accord.
60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre.
Ñu dégg ko mu ne combat bi la gën a respecté ci biir combat mi ngi soog a bëreek moroomam.
Ada wane na ko sax, man gis naa ne sax mi ngi koy wane ci face to face bi, ah mi ngi wane ni combat bi fonk na ko.
Loolu lan lay tekki wax?
Mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jàdd droite. Da lay wan ni bugguma li may def, da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax. Mais champion la, ndaanaan la ci biir géew. Ci biir géew c'est un vrai sportif, c'est un vrai combattant, il a l'esprit d'un combattant ci biir géew. Waa 2S nii lañ mel, taj dañuy fay télé yi, gis ngeen lamp yeeg nii lañ mel. Yàlla na yàlla def jàmm.
Non, banque bu terminé garaawul.
Ci côté xeex Liss Ndiago mooy favori.
Ah, d'accord.
Ci côté xeex. Bu dee làmb ji dafa jeexee ci xeex. Non, kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori.
D'accord. Léegi actualité bala ngaa dem mooy Reug Reug Boy Niang. Ñu gis li ci am ndax mënuñoo wax ak yow.
Tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu trop, tooñ nañ ñu trop.
Ah,
Ni mel lii ñuy def baaxul. Làmb ñi koy yàq des fois ñi ngi ci biir làmb. Dafa neexut a wax. Tooñ nañ ñu trop. Am na yoo xamante ne ni dëgg la, liggéey la, yëfu feneen la. Mais ñun comprendre nañ de, am na yu bëri yu ñu xam yu nekk ci suuf.
Yi nekk suuf.
Am na yu des fois mbër ñun nag te yooyu sax ñun presse bi dañ ko war a bàyyee nëbb. Des fois mbër gaañuwul génn fi naan dafa gaañu, ñun ñoo koy nëbbal. Léegi yooyu désormais bu weesoo bii nii, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Ah, wóorul di. Ah.
Kon Reug Reug gaañuwul.
Bu non, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Waaw, léegi waaw, boobu jàll na duñ ko yoolee.
Mais parce que Avant blessure
am problème. maanaam daal blessure boo xamante avant blessure da nga yëg ni blessure day am. Mu mel ni penalty yi téléphone góol jàppal fee laay dóor. Dafa am yoo xamante ne nii dañ ko war a dépasser. Man nag loolu CNG laa ciy wax. Merci. Malick Ngom, Malick Ngom ak ñi ko wër. Nan protéger làmb. Nan protéger làmb moo bi may wax dafa am solo. Xam nga lan mooy protection wu làmb? Gis ngeen kii Reug Reug fi mu nekk.
Dubaï.
One Championship. Protéger nañu seen athlète. Ba tey jii bu waroon a am ko fight bu mu fight du dem bëri ji làmb. Man leer du leer na ma. Moo nekk UFC, moo nekk feneen ak feneen, ko am seen fight doo dem feneen. Mais pourquoi mbër war a am fight làmb war a dem ci diggante bi ñuy xalaat naan war na dem MMA, warul dem MMA, dafa war a dem def lii, war a def lee. Ba pare nañu bàyyi loolu, ñun ñu nekk ci làmb ñëw jëriñoo làmb ba làmb may ñu tur. Waxuma mbër kese de, bari nañu, ñun ñëpp la. Ba làmb may ñu tur, ñu bëgg a wëlbatiku ñun xeex làmb. Te ñiy xeex làmb ci làmb la ñu soqi ko. Ñiy xeex làmb ci làmb la ñu nekk. Waxuma intellectuel yi toog di wax de. Li ma lay wax ni ay acte la yuy am ci biir làmb. Da ngay gis nit koo xamante ne commencé feetal un ku toll ni Zarko am combat, ñu fay ko 50 et quelques millions. Nga woo ko fay ko cachet boo xam ñemee taw ma koo wax ci télé bi. Cachet bu minime pour mu war a dem xeexi ji. Après bu demee xeex bu blessé, kan mooy yàqule? Nañ waxante dëgg. Li dal Zos bu daloon Zarko wala Ada Fass, kuy perte? Mais nañ waxante dëgg. Malick Ngom laay interpellé ci foofu, na protéger làmb. Nañ ko def mu serein, mu sérieux. Bu mbër bu jëlati cachet, amatul kii amatul kee, dootoo dem di xeexal kii que ce soit tant que sa carrière, sa combat passé wul. Parce que am na yoo xamante ne yàqal làmb la, te ñun ñu nekk ci biir làmb ñoo koy yàq. Je suis pas d'accord. Xamaa amaana nag waxati naa ko, coow li dina tàmbali, lu ne dinañ ma ko wax, mais man je parle pour l'intérêt de la lutte. Waxuma pour sama intérêt, aw ma ci benn njëriñ. Mbër bu jël cachet dem bëre wala bëre wa bëreewul, loolu aw ma ci benn njëriñ, jëriñu ma dara. Mais pour intérêt làmb, pour sunu mbër yi ñu mën leen a protéger. Beneen mbir bi, Zarko, force à toi, ñu ngi lay encourager, parce que adduna dafa doy waar et l'erreur est humaine. Fii ku ne da ngay juum, mais nit bu juumee bu paree dañuy fàtte ni juum na. Fii ku nekk juum nga fii ci dëkk bii ñu nekk. Ci dëkk bii ñu nekk ku nekk juum nga fi. Ñu ànd ak yow baal la ko, gu nekk ak yow ci li nga bëgg. Zarko nag sunu doomu réew la. Dafa demoon xeex ji moom ak keneen. Tey ji ay doomu Sénégal a ngi ci àll bi, ñu di leen di rey, di leen def yu metti te kenn du ko yëg. Di leen tëj ci kaso yi te kenn du ko yëg. Maroc ñaata doomu Sénégal la fa nekk ci kaso yi? Ak feneen ak feneen ak feneen. Suñu doomu réew def na erreur, kenn àndu ci ak moom. Tout le Sénégal dañoo ne Zarko c'est un dafa yabaate. D'accord nañ ñu def li mu def waru ko def, mais bu loolu weesoo jeex na. Une faute avouée est à moitié pardonnée. Zarko wax na ni moom moo juum, juum na, mais buñ ko bëgg buñ ko rey. Ku ci nekk di génne ay secret lu nekk ñu bëgg ko defal Zarko, bëgg fee génne ay détails yoo xamante ni ay suli mbóot la. Te fii bu ñu suli woon mbóot yi mu gën a ñaaw. Man mbóot yi ma xam su ma ko génnee lépp, ah, bàyyi ma bàyyi noonu ba beneen dinaa joxe yeneen mbóot.